Tenir les discussions, même si bëri na ay gàkk-gàkk yoo xam ne gis nañu ko, parce que à 24 heures am na ñoo xam ne si lañ leen soog a convoqué ci mbir mi, la ñuy soog a jot seen carton d'invitation. Am na ñoo xam ne nee nañ format bi tamit baaxul, waaye le premier ministre Ousmane Sonko rassuré na leen, nee na leen lii ubbite la, nekkul woon waxtaan dans le fond. Dañu bëggoon rek tijji Sénégalais xam ne dëggantaan andi nañ li nga xamante ni tey jii nii mooy rupture ci wàll wi. Bëgg nañu syndicat, patronat, gouvernement, dara bañ a jox dox seen diggante, parce que li ñu doon seetlu ci at yi passé, li ñu doon seetlu ci li nga xamante ni moo régime yi passé, mooy lan? Mooy diggante boobu noonu dafa amoon ay nit yoo xam ne ay opportuniste lañu ci diggante bi la ñu nekk, naan ñoom ñooy jéem a andi ay négociation wala yu ñu mel. En général, ce sont ces personnes wala boog ce sont ces entités là ñooy indi yenn problèmes yi nga xam ne da doon am entre les syndicats, entre le gouvernement et le patronat. Waaye tey li ñu bëgg a dëggantaan mooy lan? Mooy que mu bañ a am benn cassure boo xam ne dina am seen diggante, ñu waxtaan dans la vérité, teg li nga xamante ni en tout cas mooy lépp li nga xamante ni war nañ ko teg sur la table, ba nga xamante ni tous les syndicats sectoriels, centrales syndicales ak ñëpp ñi nga xamante ni tey jii dañoo nekk bokk ci famille boobu, bépp revendication bu ñu am ñu teg ko sur la table, ba nga xamante d'ici le 1er mai incha Allah. Yitte bi mooy lan? Mooy bu ñu paree ci rencontre sectorielle yi ñu teg benn pacte social boo xam ne le 1er mai dinañ ko signer. Te bés bu ñu ko signer itam, le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le premier ministre Ousmane Sonko et son gouvernement, ils vont s'engager à respecter dûment li nga xamante ni tey jii nii signé nañ ko ci accord yooyu la. Te d'abord am na ay avancement yu bëree bëri yoo xamante ni am na, parce que tey revendication yi nga xam ne secteur santé bi am na ko, am na ci yu bëri yoo xam ne démb annoncé nañ que ni jël nañ ci ay décisions. Am na itam li nga xamante ni tey jii nii mooy ay li nga xamante ni mooy ay décret yu ñu waroon génnee itam dugg na fi nga xamante ni mooy ci conseil bi. Donc loolee yëpp mu nekk ay avancement yoo xam ne syndicat rafetlu nañu ko, patronat bi rafetlu nañu ko. Te li ñuy xaar rek mooy d'ici quelques jours incha Allah ñu gis ay avancement yoo xam ne dina daal di am.
Moom moo suivre nga ko, nga jàpp ni dana la taxoon rencontre bi jóg ci fan yi ñu jëm, dinañ gis li nga xam te ne mooy jeexital bi.
Waaw, am naa si yaakaar, parce que gis naa dialogue boo xam ne waxante nañ dëgg, muy ci côté patronat bi, muy ci côté syndicaliste yi, muy ci côté gouvernement bi. Waxante nañu dëgg, donte yenn saa yi ñu wax loo xam ne sax xëy na nekkuñu fa woon di raayante. Maanaam loolu day wane ne rek dañoo nekk ci jamono joo xam ne lii taxawaay bi mooy fexe ba wut solution par rapport à une situation. Déglu naa fa discours yu bëri, revendication yu bëri, mais li ngay gën a seetlu mooy fii jafe-jafe yu toll, fi jafe yu toll doon na lu doy waar. Mais aussi tey jii on a un gouvernement boo xam ne bëgg na apporter des solutions, waaye nekk ci benn circonstance boo xam ne xëy na ni mu ko bëggee dëgg-dëgg du ko mën pour def ko. Donc mu nekk lu am solo. Mais je pense que le premier ministre dafa wax bu am solo ci biir wax ji, mooy dafa wax ne bu fekkee ne Yàlla dafa tudd ne sunu mandat ci benn biir lay yem, na ci yem, waaye du tere ne ñun li ñu war a def dinañ ko def te dinañu redresser Sénégal. Parce que jàpp naa ne loolu moom mooy courage politique bi doon manqué sunu homme politique yi, parce que da ngay ñëw ci réew war a redresser réew mi, waaye da ngay jàpp ne way su ma naree redresser rek jafe-jafe day am, wala mbir mi day commencé metti, wala liggéeykat yi kat su ma laalee seen intérêt rek ñoom dañuy daal di commencé di la xeex. Te yàggul dara, 2029 incha Allah ñu ngi war a jëmaat si ay élections. Tout le temps dañ daan def calcul yooyu. Léegi calcul politique yooyu moo lay poussé ba boo waree régler dara doo ko régler. Léegi dafa am ñaari façon pour régler problème, te jàpp naa ne benn moo ci solution mooy tey ji nga fekk jafe-jafe nga régler ko noo xamante ne nii da nga koy reporter. Maanaam jafe-jafe bi da ngay fexe ba problème daal fii ak weer, fii ak 2 weer, fii ak benn at, fii ak 2 at, dinaa fexe ba kenn du yëngu. Déplacer problème bi, waaye daf lay débat ëllëg, wala da ngay fexe ba wut solution boo xamante ne ni solution buy saafara problème bi définitivement lay doon. Et ma jàpp ne tey gouvernement bi loolu la bëgg, mooy teg acte yoo xam ne dëgg moom moo ciy am. Parce que déjà bu ñu demee rek ba am dialogue boo xam ne waxante dëgg am na si, jàpp naa ne solution soreetul. Parce que da nga doon gis tey homme politique yoo xam ne boo yuuxoo rek ñu ne la: voilà, lan nga bëgg? Nga ne li laa bëgg. Ñu ne la: bon, léegi d'accord, ce qu'on va faire mooy may ma fii ak temps, alors que xam nañ ne ñoom li nga leen di laaj mënuñu la ko jox. Il faut que itam parfois ñuy waxante dëgg. Ni nga mën a déggee lu la neex, nga laaj dara ñu ne la: ah, lii nga laaj ni dinañ def kéem kattan pour jox la ko. Man noonu laa gëmee ne nit dina laaj dara ñu ne ko: sëñ bi, li ngay laaj nii mënut a nekk, te lu war a mën a nekk la. Donc pour man, suñ demee ba commencé waxante dëgg rek, déjà buntu ubbeeku na pour que solution am. Ñoom wax nañ seen ay jafe-jafe sans complaisance, parce que da nga gis ñoo xamante ne nii xëy na du ñàkk ñu rax si ñoo xamante ne xëy na parfois seen ay revendications dafay rax politique. Donc je pense que solution buntu ubbeeku na pour que solution am. Ñoom aussi li ñu leen di laaj, te defe naa loolu la ñëpp wax, mooy ni état du Sénégal foog mu def ay effort, mais ñoom itam foog ñu def ay effort vu la situation fi mu toll.
Maanaam Sénégalais oui, sénégalais bu ci nekk, il faut nga am loo bàyyi et on est obligé de le faire, parce que yow soo nanguwul bàyyi, après lan mooy nekk solution bi?
Il faut nga am loo wàcc.
Amul, il y a pas de solution, on est obligé de le faire. Donc je pense que ñoom ñëpp, ku si nekk wax nga lii sa taxawaay. Le discours du premier ministre, le discours des ministres aussi, jàpp naa ne nekk na discours yu am solo yoo xam ne déjà lu mel nii, man dama jàpp ne warul sax yem si affaire benn occasion bu spéciale boo xam ne dañuy dajaloo ne dañuy waxtaan. Maanaam réew mu mel ni Sénégal, mais de temps en temps jotaay bu mel ni dafa war di am, ngay dégg revendication wu lii médecins yi, lii mooy seen ay ñaxtu, élèves yi. Et d'ailleurs discours ki nga xam ne moom moo fa teewaloon école yi, mais macha Allah, élève bi nga xam ne moom moo fa ñëw démb. Et pour man loolu dafa war di am de temps en temps. Ñuy toog, ngay xam ku si nekk fan la toll ak lan mooy ay jafe-jafe am. Médecins yi mën a wax lan mooy seen jafe-jafe, ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàllu transport bi.
Secteur bu ne.
Secteur bu ci nekk joxe seen ay xalaat. Et je pense que loolu c'est hyper important. Nañuy faral di am jotaay yu mel nii. État du Sénégal itam daal di renouveler li nga xam ne moom moo di taxawaay bi nga xam ne nii moom la am. Lépp bu ñu ko defee ci compréhension, def des efforts ensemble, mën nañu relever défi bi, comme l'a dit le premier ministre Ousmane Sonko. Nañu am rek patriotisme. Ça veut pas dire aussi que ku ci ne da ngay fexe ba di loru wala di def loo xam ne nii munta nekk. Ça veut pas dire ça, mais ku ci nekk daal li nga mën a bàyyi nga bàyyi ko. État itam effort yi mu war a def, donte dina def ay sacrifice. Sacrifice mënta weesu ki nga xam ne moom moo nekk au sein de l'exécutif, moom mu ne dañuy def ay sacrifice, waaye ci suñu bopp lañ koy tàmbalee. Bi ñu fi annoncé salaire, am na ñoo xam ne dañu dem ci sénégalais ñi leen ah, ñoom de dañoo bëgg a wàññi seen salaire yi, alors qu'en réalité ñoom seen ay propre salaire la ñu bëgg a wàññi. Loo xam ne dafa concerné ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ministre, ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk DG ak ñi nga xam ne ñoom ñooy percevoir yenn salaires yi. Donc loolu bu ñu ko defee, xaalis boobu ñuy économiser, suppression wu ñaari institutions yi nga xam ne ni jot nañ leen fi jëlee, yooyu yëpp tey boo ko dugalee par exemple ci milieu enseignement bi, yàgg ñu ngi nekk actuellement di recruter lu toll ci 2000 enseignants. Lan moo ko permettre? Mooy suppression wu ñaari institution yooyu. Donc effort yu mel noonu ak ñu mel ni ñoom Farba ak ñooñu noonu, koppar yi ñu yor, bu ñu ko jëlee dina mën régler problème bu bëree bëri.
Mais c'est à saluer discours bi nga xamante ne amal na ko fële ca Grand Théâtre. Li waraloon sax mu doon àddu ci loolee, ndax dafa am ku ne ko: "Sama kër mu ngi lakk, ñëwal fay ko." Mu ne ko: "Kër gi bu lakkee, koñ bi day lakk."
Day lakk.
Day nañu fexe ba koñ bi bañ a lakk. Te mooy ëpp intérêt personnel, waruñu ko jiital.
Sa bopp man daal naa
Waaw, ñuy fexe ñuy jiital intérêt wu ñëpp, comme ça réew mi daal di mën a dem. Ibrahima, boo déggee discours bi nga xamante ne le PM Ousmane Sonko tenir na ko fële ca Grand Théâtre, mu nekk discours boo xam ne c'est pour apaiser, mais surtout pour consolider un climat apaisé ci wàllum ci liggéeykat yi. Loolu yow ban jàngat nga ci am?
Tout d'abord rafetlu daje bi, rafetlu ko trop, parce que àdduna dafay toll foo xam ne ñu toog di waxtaan dafa am solo. Te réew mi ñëpp nangu nañ ne dafa nekk ci ay jafe-jafe yu doy waar yoo xam ne dafay jaadu patronat bi, syndicat bi ak syndicat yi ñiy représenté liggéeykat yi ak waa nguur gi ñu toog ñu ergoté autour d'une table. Ci waxtaan boobu it ay solution mën na fa génne, solution yoo xam ne au nom des intérêts supérieurs de la nation, warul nekk ay intérêts yoo xam ne dafay viser ay groupe nit yoo xam ne seeni intérêt rek moom la ñuy waxtaane, mais intérêt wu masse bi, intérêt wu mbooloo mi, intérêt wu askan bi la ñuy waxtaane. Te yaakaar naa ne it àdduna lu la.